Muy Landing Camara mi nga xam ne tey ñu jéggal nañ ko, jébbal nañ ko boromam, waaye nag ba léegi résultat autopsie génnul. Aussi tey daa mel ne sage yi dañoo tas yaakaar yi nga xam ne ñooy Macky ak ñi nga xam ne ñooy Benno ak Wallu. Mu mel ni comme si tey régime bi, procès bi nga xam ne mooy régime Macky Sall, ñi koy def tey mooy ex détenu yi.
Voilà, la Landing Camara di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla xaareel ko aljana ak ña nga xam ne ñoom la fa fekk, waaye te ñi nga xam ne aussi ñoom ñëpp ñoo ñàkk seen bakkan ci ay manifestation, mu nekk lim bu takku boo xamante ni comme d'habitude rek. Voilà, di sàkku tamit autopsie boobu noonu ay mbokkam la ñu bëgg moom mooy mu leer, nañu fexe ba leeralal leen anam gi nga xamante ni moom la faatoo. Loolu daal dinay am solo que ni nit ñi toujours dañuy bëgg seen àq ak seen yelleef ñu leen koy jox ba mu mat sëkk. Loolu li daf ci am solo. Comme ni nga ko waxee nii rek, mooy Wàllu ak ñi nga xam moom mooy Benno Bokk Yaakaar. Dañuy jàpp ni ñoom ñoo nekk ñi nga xam ni peut-être ñoom ñoo gën, ñoom la seen yaakaar gën a tas. Est-ce que ñoom kese la seen yaakaar tas? Ndax amul ñu nekk ci biir ñoo xam te ñoom la seen yaakaar gën a tas, lañ doon xaar wala liñ doon bëgg toujours ñu doon ñaan ni élection yi dañ koy gën a dàq, muy gën a dem rek. Est-ce que ñoom ñi kese la?
Ci jàll wala ci ñi recalé?
Déggoo lu ma la wax. Déjà, est-ce que amul ñu jàll ñuy wax naan bëgguñu ay élection am? Bëgg.
Waaw, ñoom de le 15 la ñu prôné.
Waaw, jeex na, mu ngi noonu. Ñoom xanaa ñoom dañoo parewul woon ba tax ñu naan le 15 dañu bëgg. Bu ma paree sax Waaw, jeex na, mu ngi bu ma paree sax ci candidat yi, ñi nga xamante ne ay hommes politique leen ci biir langue politique yi di mbubboo, toujours ñu doon prôné naan ay élection nu am le 25 février.
ci amuñu dog dog ci diggante bi?
Am na ci ñoo xamante ne seen yaakaar tas na ndax bëgguñu ko woon. La ñu doon xaar moom mooy élection ñu koy gën a pousse. Sénégalais yi ku ci nekk ak la nga xam moom la arrangé. Am na ci ñoo xamante ne bëgguñu régime bi jeex de.
Ah bon?
Moo tax toujours bu leen dañuy bëgg élection yi di gën a continuer, toujours dañuy bëgg ñuy gën a dàqi élection. Te jamono jii Bëgguñu mu jeex.
Am na ñoo xam ne bëgguñu régime bi.
Te jamono ji xam nga la mooy problème bi. Comme ni nga ko waxee, am na waa ju ma gis sànq mu koy naan mandé ci gën boo mandé dama tëli ngir Yàlla bu ñu yàqal ñi nga xam ne mandé guñu, dañoo bëgg a naan ñoom it pour mandi. Nañu fexe ñoom ñu dem. Bàyyi xajal li nga xamante ne moom mooy yoon bi mu leer, nit ñi mën a ñëw ñoom tamit. Ndax boobaa amatoo fa njariñ, amatoo leen loo fa mën a def, mënatoo defar, mënatoo yàq. Kon nag nañu bàyyi xel benn aspect: élection yi ñi bëggul mu am bari na, waaye il va falloir mu am ndax askan wi ñoom ñoo ko soxla. Askan wi ñoom ñoo bëgg changement, à ce que changement mu faaw mu am, te nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs, noonu la ñu wax. Waaw, jeex na, mandat yi moom yaakaar naa le 2 avril dina jeex. Dañuy bàyyi ba le 2 avril ñu xam nan la mbir yi di tëddee ak naka lay demee. En tout cas li ñu jàpp wala li nga xamante ni loolu la yoon di wax. Peut-être le 2 avril moom président mën na wala war na mën a jeexal li nga xamante ne moom mooy ay mandat.
Est-ce que jàpp ay élection avant boobu tamit?
Waaw, loolu tamit bu amee, Sénégal yi loolu la ñu bëgg te loolu moo war a am. Ay élection am balaa 2 avril boobu nga xam moom lañ jëm, ay élection présidentielle am mu leer, kii gagné gagné. Loolu la Sénégalais yi di yàgg a bëgg. Sénégalais yi ñoom sax le 25 bii la ñu bëgg. Nu mu gën a gaawee moom moo leen gënal balaa ñoo dem.
Man moom am naa njort bu rafet.
Président bu bees bi ñu amee ko ci weeru koor gi. Bu ñu demee ba après Korité nag, ba le 2 avril, président boobu noonu ñu jébbal koy léngeem. Loolu la Sénégal yi bëgg. En tout cas balaa ñoo dugg ci weeru koor moom bëgg nañoo am président bu bees.
Ñu sol suñu yére Korité yi.
Waaw.
Daal dem toog.
Loolu la ñu bëgg, sol yére Korité. Xel yi daal yaakaar naa ñëpp di reetaan boo génnee ci weeru koor nga xamante ni lépp ay ngëneel la.
Sol yére Korité,
Sénégalais yi daal en tout cas loolu la ñu bëgg.
Man moom am naa yaakaar ne président Macky Sall dina organiser élection yi avant le 2 avril, incha Allah.